Ma ki tax may sant man di biral. Suma salaatu wa taslim bila adadin ala safi il wara aqaadima ki mu fal. Jox leen ma noppi, jox leen ma noppi, jox leen ma noppi. Daay wax man lu baax ta rafet, jàmbaar ji buy jëfitam waykat yi sañ ci yotal. Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoulaye Lahad Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon. Sa yéene ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal, mooy ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm. Ak Seex mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi, teel na woyof. Yaa aw ci jéego woon say wax la Yàlla saxal woyof te ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa di Yàlla gabang daw leen ci jéem a jubal. Jox naa la saa ruu bi ak saa xol bi ak lu ma jur, saa yéene ak lu ma jëf, loo wax ma def ko waxal.
Un homme de courage et d'action. Nga xam ne nitu jëf la woon ak pëstéef, waaye ku am maana, am njariñ, jàmbaar, nekk nitu xalaat, di ko am personnalité. Nga xam ne waxtaani Cheikh Abdoul Ahad danga ci mën a déggee ne ki ñuy waxtaane conservateur la woon, en même temps ku moderne la woon. Moom fexewoon na ba nekk un homme équilibré, nekk conservateur, nekk ku moderne en même temps. Lépp li mu fi fekkoon loolu sàmm na ko, aar na ko, yéwénal na ko. Waaye nag Touba ci village la ko fekkoon, fexe na ba def ko ville, génn fa lépp luy caaxaan akum po akum mooy Yàlla. Modernité boobu la jamono soxla. Xam nga dañuy faral di wax ne l'islam moderne, wax ju yàqu la. L'islam a été toujours moderne et il sera toujours moderne. Li ñu war a wax mooy islamiser la modernité, modernité bi nga xam ne moom la occidentaux yi di jëfandikoo. Te modernité boobu mooy ban? Yaalamuuna saahiran min ayaati dunya wa hum anil axirati xaafiluun. Modernité boo xam ne ci àddina rek la jëm. Sëriñ Tuubaa daana wax ne tubaab bi dafa xam àddina ba lu mu ci umpale amul njariñ, umpale àllaaxira ba lu mu fa xam amul njariñ. Ñoom loolu mooy seen modernité. Islamiser la modernité. Xoolal ñoom occidentaux yi li ñuy jekk-jekku jamono, teewul rey ga, kàccoor ga, jëf ju bon ja tey la fa gën a bari, jëfi njaay àll yi tey la fa gën a bari. Kon modernité amu fa. Modernité bi ñu soxla te mu di ko wax naan islamiser la modernité mooy ñu fexe ba nit ki dëppoo ndigal Yàlla, mën a jëfe wa ma xalaqtul insa wal jinna illa liya'buduni, waaye en même temps mu mën a jëfe huwa alladi jaxalakum xalaa'ifa fil ardi wastahmarakum fiha. Kon waxtaane Sëñ Abdul Ahad mooy waxtaane jikko yu rafet yépp, mooy waxtaane pësteef ak fulla. Li ñuy njëkke nag mooy ci ak juddoom. Sëriñ bi dafa ma waxoon ne naa ci insister ba nu xam ne nitu juddu la. Waajuram wu góor jarul ñu di ko wax, kenn ku ne xam na ko. Toujours damay faral di wax ne diw doomi Sëriñ Tuubaa la, doy na ci ku xam. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na samay njaboot Yàlla mi nga xam ne Day dund tudd dee moo leen di yaral boppam, te loolu bokkut ak yarub ki nga xam ne day dund te du dee. Xew-xew moo amoon ba tax mu wax ko, xew-xew bu amoon ba tax kilifa am lu mu wax ci doomi Sëñ Tuubaa ne dañ koo war a yar. Sëriñ Tuubaa ne samay doom Yàlla muy dund te du dee moo leen di yar, te yarub kuy dund te du dee bokkut ak yarub kuy dund te day dee. Waaye doomi Sëriñ Tuubaa mooy lan? Suxli bi jaahi waludan mun jiba talidu aarifan aliya martaba. Ñoom ñëpp ñang ca njobbaxtalu xam Yàlla. Kon Cheikh Abdoul Ahad ci njabootu Cheikhul Xadim boobu la bokk. Waaye waajuram bu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate. Nga xam ne dafa jaay ruwam, dafa joxe ruwam ngir Sëriñ Tuubaa, te booba mi ngi nekk ci ak ndaw, nga xam ne ay atam du sori 20 at jëm 22 at jëm 23 at. Loola fa ma ko sukkandikoo mooy la Cheikh Abdoul Ahad waxaloon boppam ne man dañ maa liggéeyloo, ndax ki ma wuutu magee na sama waajur wu jigéen 8 at, muy Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon soxna Mariama ak dundam du sori 20 at jëm 23 at, mu mën koo jaay jox ko Sëriñ Tuubaa. Moo tax keroog bu mu génnee àddina, Sëriñ Tuubaa def ca lam ca def, wax ca lam ca wax, soññee ay yoon yoon ne nañ ci gaaw ndax malaaka yi yërmaande yi dañ koo yàkkamti. Daa di bind ci suuf haadihi fi maqxadi sidqin hinda malikin muqtadir, haaga la yaatal bind ca la ca des, daa di tibb suuf sa ne nañ ko yóbbu Tuubaa ca wetu soxna Aminta Lo, ndax seeni mbir nuroo na, ndax moom itam dafa joxe woon bakkanam ngir Sëriñ Tuubaa. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne seeni mbir nuroo na sax ci zaaxir dafa feeñ, kenn ku ne ci ñoom ñaar ñaar ñu góor nga am ci Sëriñ Tuubaa, kenn ku ne ci ñoom ñaar sab taawu nekk na xalifab Sëriñ Tuubaa. Dégg naa ci ku wér mu tudd ne am na ko mas a toog ci wetu Sëriñ Tuubaa ñuy jàng xasiida fusti bi sarfil xasanaat, danañ ci ñëw ci kanam, ba àgg ci Maryamu fuqti mooxinaat. Sëriñ Tuubaa ne Maryamu mi gënul sama Mariama Jaxate mi.
بزرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير خير رسول الانتقال وبك فاز ذو انتقال ولم يكن بمشركين.
Loolu nag aw déggin laaj wane ne man ca yoon wa, man ca tànku ñooñee. Kooku mooy waajuru Cheikh Abdoul Ahad. Sëriñ Tuubaa waxoon na tamit dana bokk ci samay ñooñ ëllëg ci àjjana. Moom soxna Mariama moom nag ku ñuy wax Sëriñ Moodu Asta, Sëriñ Moodu Asta moo ko jur. Sëriñ Moodu Asta tamit doonoon ko am jagle ci Sëriñ Tuubaa.
Jëloon léppam jébbal ko Sëriñ Tuubaa, doonoon kuy dundee aw ñaqam. Ba ñépp xamoon ko ci loolu, nga xam ne fu mu dem da yóbbaale sànqalam, ñu toggal ko laa xam ngir sàmm, ngir bëgg a dundee lu lew lu lew. Waaye mu am jagle ci Sëriñ Tuubaa, jagle goo xam ne ñi ko am ci yoon wi bariwul. Sama xam-xam nag dafa gàtt, waaye ñaar laa ci gisagul, muy moom ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Jagle gi ñu am mooy ñoom ñaar ku ci ne doom ju góor joo am Sëriñ Tuubaa lañ ko jébbal, moo ko yar. Waaye doom ju jigéen joo am bokk na ci ummahatul muridin yi. Waaye Sëriñ Moodu Asta moomu, Masasa mi ko jur moo jur ma Xujja Faafaal, ma Xujja Faafaal moo jur Soxna Binta Jaxate mi jur Sëriñ Moustapha Basiiru ak Sëriñ Muntaxa ak ñañ bokkal. Kon ba tey Sëriñ Moodu Asta, soxna si ko jur mooy Soxna Asta Touré. Soxna Asta Touré day dollu ca lappe, du ñu xam ci ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak maan. La cay teg rek mooy soxna si sëriñ bi njëkk dëkkoo di Soxna Jo Touré, foofee lay dem, nga xam ne mooy waajuru Soxna Faat Ja. Waaye Soxna Marema Jaxate ba tey Soxna Jang Si Libaas moo ko jur. Soxna Jang Si Libaas mi jur Soxna Marema Jaxate mi jur Cheikh Abdou Lahad ak Sëriñ Sohaybu. Waaye Soxna Jang Si Libaas mi jur Soxna Faat Jaxate mi jur Sëriñ Saali, Soxna Jang Si Libaas moom moo ku ñuy wax Fatimata Si Libaas ñoo bokk benn baay. Fatima Si Libaas moo jur Sëriñ Muhammad Mbàkke ak Soxna Moomi moom Sëriñ Tuubaa ak Soxna Maskura. Waaye ba tey Soxna Jang Si Libaas mi jur Soxna Mariama Jaxate mi jur Sëriñ Abdou Lahad moo Soxna Jor Kase ñu bokk benn baay. Soxna Jor Kase mu jur Soxna Xari Mbar ak Soxna Xari Sil Daar. Soxna Xari Mbar mooy waajuru Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Tuubaa. Soxna Xari Daaru mooy waajuru Soxna Maymunatu moom Sëriñ Tuubaa. Soxna Jang Si Libaas moomu mook Sëriñ Mañaaw Silla mu siiw mu kàng ma ñoo bokk ndey ak baay. Waaye ba tey Soxna Jang Si Libaas ma paata Ndumbe Jang, ñu gën ko xam ci Libaas, doon jaamukatu Yàlla, di ko ragal Yàlla, di soppeb, di xaritub Sëriñ Musoobe mi bokk ak Soxna Jaare lépp, nga xam ne ñoom ñaar ñoo nekkoon woon Murtani. Moo jur Soxna Jang Si Libaas moomu jur Soxna Mariama Jaxate mi jur Sëriñ Abdou Lahad. Waaye ba tey ma paata Ndumbe Jang moomu ku ñuy wax Sàmba Maram Xaya moo ko jur. Sàmba Maram Xaya ku ñuy wax Moodu Yàllaa ko jur. Moodu Yàlla, Yàlla loo moo ko jur. Yàlla loo moomu moo jur Aminta Yàlla mi jur Xarimaam mi jur Soxna Aminta Loo mi jur Sëñ Moodu Moustapha ak Sëñ Baara. Waaye Yàlla loo moomu jur Sàmba Maram Xaya mi jur ma paate Ndumbe, ñu gën ko xam ci Libaas, mi jur Soxna Faat Jang Silla mi jur Soxna Mariama Jaxate mi jur Sëñ Laat. Yàlla loo moomu moo jur Moodu Yàlla, Moodu Yàlla jur Yàlla mbiru, Yàlla mbiru jur Xari Jang, Xari Jang jur Soxna Faatu Madu Maam mi jur Sëñ Basiiru. Ba tey Ci silsila boobu mën nga koo toppaat ngir bañ a duggal ba àgg ci ku ñuy wax Saafuru Kamara. Saafuru Kamara moomu moo ko xaw a dikke Kamara mii maamu moom aswala ñoo bokk ndey ak baay. Kon Cheikh Abdoul Ahad noonu la mel ci wàllu juddoom. Mi ngi gane àddina ci 23 ci aw kori bi gàddaay bi amee 1332, 1332 hijriya, du sori 1914. Njaareem it la feeñe jamono. Lu njëkk muy feeñ jamono nag am na lu Sëriñ Tuubaa wax ci moom. Bi mu ganee àddina am na lu Sëriñ Tuubaa wax ci moom. Gis nga am na xasiida gu ñuy wax wa innaka la toloqal quraan min ladun xakimin alim. Am na ca lu ci sëñ ba wax ci Cheikh Abdoul Ahad. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sun boroom moo ma wax ci géej gi ne ma danaa la may jëmm joo xam ne day doon ak leer ci yow, sax njaboot lay doon. Danaa la fay jëmm joo xam ne daf lay liggéeyal, mu war ne sa yoonu géej gi nangu naa ko. Fekk boobu sëñ baa ngi def xasida wa innaka la tulqal qur'aana min ladun hakimin alim, ni ma ko waxee léegi. Foofu sax sëriñ bi indi na turu Abdul Ahad, indi nu leer: asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatahu anni ala Abdul Ahad, ci xasida wa innaka la tulqal qur'aan min ladun hakimin alim. Waaye foofu Abdul Ahad ja ci yonante ba la fay dellu ka maqaama, du nekk ka isma. Am na foo xam ne Seexul Xadim tamit tuddi na fa bopp Abdul Ahad ka maqaama: sabaxtu bi xanjari tawxiidi xulufan salasu wa inni Abdul Ahad. Cheikh Abdul Ahad nag soo ko ñëw moom nag tudd ko ka ism wa ka maqaam. Nga xam ne dana gën a leer sax ci kanam ci xasida wa innaka la tulqal qur'aana min ladun hakimin alim. Mooy li ma wax léegi, suñu borom da ko wax ne sa yoonu géej gi dama ko nangu, ba bëgg la cee fayee jëmm joo xam ne dala koy liggéeyal. Loolu ci géej gi la ko waxee. Ba mu ñëwee nag ba gànnaar, suñu borom jox ko ndigal nag ne ko da ngay wut koo xam ne ni juróom-ñaari maamam yépp dañuy doon kaang, doon fóore, di dundee seenu ñaq, mosuñoo lekk mooyaan, mosee fu leen a yilif ba jikko yépp daj. Ne ko kooku nag dama la ko faye. Moo tax ci gànnaar ci xasida ko kaanaaqan Sëriñ Tuubaa wax ne kaafa ani man maalahu kufuwan ahad bi maa li xayri saaxa kulla man jihaat. Sun boroom moom mi nga xam ne amul nen moo may fayee koo xam ne nii moo may jañal képp kuy dingat. Yow mi jàng nag maa jii bu mu la jaaxal, ndax maa aw tur la woo xam ne li xayril xàqil lay doon, ku amul xel man mooy doon lil xàqil. Waaye dañuy wax ni nit su ganeegul àddina, su ganeegul àddina boo ko dee melal maa googu nga koy def, te boobu Sëñ Blaat ganeegul àddina. Moo tax moom itam bi mu feeñee rek sunu borom, bi mu feeñee rek Sëriñ Tuubaa delloo turam ci suratul Ixlaas, moom ak Sëriñ Abdou Samad, nga xam ne daana wax ne sama ñaari abdu yi nangu naa ku leen mag waaye nanguwuma ku leen gën. Moom itam mu daal koy fayewaat tur yi mu dellu ci suratul Ixlaas. Moo tax mu ne kaafaxatuhu bi xul huwa allahu ahad wa sirtu maxtooqan lahu yawmal ahad. Kon Loolu yëpp day wane ne am na lu Sëriñ Tuubaa waxoon ci moom lu njëkk muy gane àddina. Xoolal ci biir xasiida gi sax, muy xasiida wa innaka la tulqal Qur'aan, Sëriñ Tuubaa mi ngi ci wax naan nawaytu shukraka ila raxsi tasin yaskuruhu bil xatti baxda jaysin. Tasin googu yéene naa, am naa intention santale suñu borom ba ci boppu tasin. Tasin mooy bi gàddaay bi amee 1400, loolu moo tolloog 1980. Te 1980 googu Cheikh Abdoul Ahad ci la soog a nekk xalifa xaqiqatan. 68 ba 80 naayib la woon. Loolu du samay wax, wax Sëriñ Abdoulaye Jaxate la. Dane woon bil mahwi xussa huna daaral xilaafati yaa man naaba xabla tasin xarmam minal budalaa. Lu waroon a am te ifance ko ci nga làqee fii nag këru xilaafa bi. Yow mi nga xam ne lu njëkk tasin gii ma wax ne moom la Sëñ Tuubaa wax nawaytu sukkuraka ilaa raxsin, lu njëkk tasin dangaa wutoon am kuy ci lab daal bi. Daal na ko nag bir rafi nag xaama tasin uxlifta saa amanin yaa man yasiidu wa yaa man yasiidu wa yaa man xusul ajala. Kon ci xaama tasin googu Sëñ Abdoulaye Jaxate wax ne Sëñ Abdou Lahad ci la soog a nekk xalifa xaqiiqatan, moo tolloog nawaytu sukkuraka ilaa raxsi tasin. Ci xaama tasin googu tereem yooyu mën ngaa wax ne yim def ci Tuubaa ci la ko def. Ci xaama tasin googu it la dégg turu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Xasida googu lu bari dañuy bañ a guddal, waaye lu bari Sëriñ Tuubaa def na ko ci wàllu tawree ci mbirum Sëriñ Abdou Lahad. Waaye gis nga weer bi mu gënee àdduna rek Sëriñ Tuubaa def na ci ak xasida. Muy balsachin di gàddaay bi amee 1332. Waaye guddi gi Sëriñ Abdou Lahad gane àdduna, Cheikhul Xadim def na ci ak xasida moom itam, tuddee ko laylatu balsachin busharun. Guddi balsachin gii mbégte la. Gis nga ci balsachin googu weer woowu Sëriñ Abdou Lahad gane àdduna, ci at moomu Sëriñ Tuubaa ci la waxee ne ci la ko sun borom defalee faju aajo ci biir xasida googu. Waa jaxtuhu xasida gi sëñ baa ngi tënkee sawaalu balsachin, korite balsachin, muy korite goo nga xam ne ci la Sëriñ Abdou Lahad gane àdduna. Moo tàmbalee saida li muxnin anil kayfiya bi kawnihi li abadan fii niya. Ma ngay wax ci biir naan ba mu agsee ci waaw ak sawaal ga, waajaxtuhu wa huwa xayru waalin wa li xaddal xaajaati fi sawaali. Jublu naa Yàlla te mooy ki gën ci ki ñu jublu, mooy ki gën ci ki ñu méngoo, te sun borom fajal na ma sama aajo ci korite, te googu mooy korite balsa nga xam ne ci la Sëriñ Abdou Lahad gane àddina. Kon gis nga weer wi Sëriñ Abdou Lahad gane àddina, at mi ak at mi ci la Sëriñ Tuubaa wax ne ci la ko Yàlla defal faju aajo. Waaye ba tey ci xasiida ak laylatu balsasin busurun nga xam ne mooy guddi balsasin googu mbégte la, mooy guddi gi Cheikh Abdou Lahad gane àddina. Xasiida googu ma tàmbalee li xayri kulli walidin wa waladin xaadal ula soo xadamin lam yaladi, bàgg ci ñeenteelu bayit ba, hadaaniyal akramu yawmul ahadi, mooy bis bi Sëriñ Abdou Lahad gane àddina, wa laysa li siwaahu min multahadi. Comme ni ko sëriñ bi waxee ne hadaytanii yaa rabbi xaama lasasin, ahdayta lii yaa rabbi xaama basasin. Gindi nga ma ci xaama lasasin, mooy bi gàddaay bi amee 1042, mooy at mi sëñ bi ñëwee njaarim. Waaye nag jox nga ma kado xaama balsasin, mooy at mi Sëriñ Abdou Lahad gane àddina. Kado boobu nag mooy Cheikh Abdou Lahad.
Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad.
Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baaxi fi woon, yal na nga yeggale naalu gaay baaxi fi woon. Sa yéene ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal, mooy ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm ak Seex mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yan baa ngi, teel na woyof yaa aw ci jéego woon say wax la Yàlla saxal woyof te ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa di Yàlla gabang daw leen ci jéem a jubal. Jox naa la saa ruu bi ak saa xol bi ak lu ma jur, saa yéene ak lu ma jëf, loo wax ma def ko waxal. Bindee fi maase na booloo, bindee fi maase na booloo, xam ne yaay ci fi woon nuy sa trabulaate ñaan di déglu ndigal. Sunu xol yi sedd na, sunu xel dal te yaa ko waral. Yal na la Yàlla musal cim ndog nga jëf ba matal. Digal nga say mag te boo say doom ñu topp ci yow. Seex Bamba jiite la yaa see rek nag nu dimbal.